Téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen defal jàmm, di ñaan Yàlla li nga xam ne moo ñu fi tax a daje mooy équipe nationale bu Sénégal bi nga xamante ne ni ñoo nekk ca CAN ba fële ca Cameroun. Yàlla dogal ñuy fubal ba tey ñuy finalu ñoo Égypte. Yàlla defal leen jàmm ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñun waa Palor TV nag ñu ngi nii fas yéene ñëw jëlee leen lépp lu fi xew ci ambiance, waaye jëlee leen lépp lu fi xew loo ci loo xamante ne nii nit ñaa ngi ko ñaanal seen doom yi ci li nga xam ne mooy match bi. Kon duñ def lu dul rek toppal leen li fi xew rek, xool ñi nga xamante ne ñoo fi nekk rek, waxtaan ak ñoom ci mbir bi. Kon du ma def lu dul wax ak ki nga xam ne mooy sama benn téléspectatrice bi nga xamante ne ndeysaan. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Xoolal caméra bi fee. Tey nga ñëw déguisé wu, déguisement bi la moo ko waral?
Rien que jour spécial pour les Sénégalais. Enfin, yal nañu Yàlla jàppale, ndam mi ñëw.
Amiin. Yow fan nga baw ko? Fan nga jógee ñëw fi?
Man Galaan.
Ah, Galaan nga jógee ñëw ba ci place publique bi.
Waaw.
Ngir lan? Supporter ñi nga xamante ne ñooy Lions yi.
Oui.
Ah, ñaata nga bëgg ñu dóor?
10.
10.
Plus.
10 plus. Tur bi?
Dieynaba Ka à Galaan.
Merci Dieynaba, kontaan naa ci. Ngir lan? Ngir xeex li nga xamante ne ni mooy suñu drapeau réew. Yàlla dogal tey ñu nekk final, ñu leen di ñaanal Yàlla. Nee naa leen ñi ci église yi nañu ñaan, ñi ci jàq yi nañu ñaan, parce que Sénégal pays laïque la. Boo xoolee dans notre équipe nationale, y a des musulmans, y a des chrétiens. Kon képp ku ci nekk wàll ga nga nekkee na nga ci ñaan, te xam ne Yàlla dégg na làkk yëpp, Yàlla dégg na ñaan yëpp. Ñu ñaan Yàlla, parce que depuis 1986, depuis Caire ba léegi, Sénégal mi ngi topp ci affaire yi di daw, ñëwagul. Waaye nag Yàlla borom bi subhanahu wa taala, ñu ngi koy ñaan bis bii di tey tey mu may ñu ci ndam ba coupe bi ñu jëlee ko fële ci Cameroun indi ko fii. Yaakaar naa loolu dina neex sama gars yi. Bég naa ci yéen. Ayca ñu dem. Jàkkaarloo naa ñi nga xam ne ñooy sportif bi ndeysaan. Kii ma jàkkaarloo ndeysaan di dund sport bi nga xamante ne handball rek lay def ndeysaan. Bu ñëwee fii tey, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ndeysaan.
Ça va, yaa ngi am jàmm? Noo dundee final bi? Waaw. Ah, en tant que sportif vraiment ngay dund handball, ñi di footballeur depuis 86 ba léegi, ñu soxla ko ba mën a buñ ko am, lan nga ci wax?
Ah, jàpp naa ne daal ren daal am nañu yaakaar, Yàlla bu yaakaar tas.
Foo leen toll ci handball bi?
Ah, ñu ngi préparé Sénégal.
Looy wax ak télé Palor TV?
Ah, kontaan ci yéen rek, dëgg Yàlla.
Ah, jërëjëf, kontaan naa. Ndeysaan, gis ngeen ko nii, lii dafa bokk ci bëgg seen réew. Ndeysaan, lii ku ma xool xam ne bëgg na réewam ndeysaan. Doom day, maa ngi lay nuyu. Mouhamed Boy, maa ngi lay ziar. Gis ngeen ko noonu, jël nañ ñi nga xamante ne ni ñoo nekk ci mbedd mi, jël nañ ñi nekk ci place publique, waaye ñu ngi fii ci suñu bitik ndeysaan, di bitigu Mama Aram Fall. Ñu fekk fi ki nga xamante ne ni kenn la ci commerçant yi fi nekk, di jaaykat bi, di sëñ Bay Soirée. Moom it mu habillé wu vraiment vert jaune rouge am. Yaakaar naa ne mbégte moo tax mu habillé wu bu baax a baax. Sëñ Bay Soirée, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Mbaye, ñu ngi leen nuyu, Ci nekk turam ak santam. Bon, di sant Yàlla, di gërëm suñu ñaari waajur, di ñaanal Lions yi, Yàlla dafa leen ndam bu sedd guy ci barke Seydina Mohamed. Kontaan na ñun ñëpp nag vraiment, alhamdulilah rabil alamin. Ku xool dëkk bi, xool tey démb ba tey, vert jaune rouge ngay gis, dawalkatu Jakarta yeeg, voiture yeeg, chauffeur clando yeeg, lépp, macha Allah, alhamdulilah, vraiment c'est la joie. Tam nañ yaqin bu wér ni suñu borom dañ defal ndam, parce que lii daal, wax dëgg Yàlla, mbégte la daal, te am na lu muy signalé, alhamdulilah. Te yow moom, xam naa loo tax tamit ndam rek a ci feeñ. Jaajëf, ok.
Ñu gis ne tamit depuis 1986 Caire ba léegi Sénégal mu ngi daw di topp ci ginnaaw li nga xamante ne mooy CAN mi pour jël coupe. Ren ji daaw jéeg su ma juumul ñu def ko, ñàkk ko contre Algérie, ñu desuwaat CAN bi Cameroun, Yàlla dogal ñu delluwaat final. Lan nga ci ñaan, ñaan nga xamante ne ni wala ñaata nga ci bëgg Lions yi gagné ko?
Waaw, comme ni ñu koy waxee rek, y a jamais, comme tubaab li mu koy waxee, y a jamais deux sans trois. Ren moom renu Sénégal la.
Amiin.
Te loo gis rek am na lu ko waral.
Amiin.
Te boo amee seetlu si ginnaaw tuuti, xam ne lépp day changé ren.
Dëgg la.
Incha Allah rabbi. Ñu ngi ñaanal Lions yi nag, li ñu bëgg ndam la ñu bëgg, ñun ñëpp di ko ñaan Yàlla suñu borom defal jox ñu ndam lu sedd guy. Alhamdulilah, macha Allah, vraiment kontaan nañ te kàttanu Yàlla suñu borom, li ñu ñaan di gis suñu borom li ñu ko defal, parce que da ngaa ñëw fekk ma jàpp bay waajul tàkkusaan nga interroger ma. Kon li ma wax nii, wax dëgg Yàlla, yéene laa ko waxee, te am nañ yàqin bu wér ni suñu borom du tas suñu yaakaar. Alhamdulilah daal, te vraiment bëgg naa Lions yi daal nañ door tey 2-0, incha Allah rabbi, ci kàttanu Yàlla. Dañ koy ñaan rek, waxuñu day am, mais dañuy ñaan rek, parce que ay jullit lañ te ñaan suñu gàllaaj la, kon ñu dañuy ñaan. Jaajëf Mbaye, jërëjëf.
Jërëjëf, kontaan nañ ci moom ndeysaan. Duñu def lu dul daal di daw ndeysaan, daal di ñoom it yaakaar naa ne dañuy supporter, ndax boo xoolee seen bopp gis nga drapeau bi. Tey nan nga dundee li nga xam ne mooy final bi?
Kontaan rek.
Lan ngay ñaanal xale yi?
Coupe bi rek.
Ñaata nga bëgg ñu door?
2-0.
Jërëjëf, Yàlla na ko Yàlla.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ay, yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi sant.
Mais noo dundee final bi tey?
Waaw, dund xam ak benn yaakaar ne gagné coupe quoi, carrément si.
Ñaata nga bëgg gars yi door ko?
Non, je ne sais pas, mënu ma jox pronostic quoi, mais xam nga Yàlla nañu Yàlla def ñu gagné quoi.
Amiin waay.
Waay, jaajëf waay.
Jërëjëf. San noo dundee final bi tey?
Waaw, final bi daal neex rek ak Yàlla nañu Yàlla may ndam.
Kontaan nga ci?
Waaw, kontaan naa trop baay, kontaan naa de.
Ñaata nga bëgg gars yi door?
3, 3 kay.
Jërëjëf waay.
Waaw, jaajëf baay.
Ayca.
Aja nan ne.
Ziar.
Waaw Mbaye, ñu ngi lay dolli ziar bu baax a baax.
Nu ngeen dundee tey final bi?
Waaw, mbégte rek, incha Allah rabbi, Yàlla na defal ñu ndam lu sedd guy bu soobee Yàlla.
Waaw, bu ma seetloo yow sportif nga, tey ñu ñëw fii jël la en tant que footballeur. Tey xale yi nga xamante ni ñoo qualifié final, amoon ko perte ko, bii Yàlla dogal ñu amaat ko, noo ko jàngatee en tant que sportif?
Waaw, wax dëgg neex Yàlla, bee passé moom chance la woon, joué nañ final, Yàlla xañ ñu ko, mais ren incha Allah rabbi gëm naa ne coupe bi suñu bos la quoi. Waaw, ndax war nañu ci fulla ak jom ak fit ak fulla ak fayda. Incha Allah rabbi gëm naa ne bii bu soobee Yàlla dinañ ko jël.
Ñaata nga bëgg gaa yi door?
Ah, man daal luñ dóor baax na, mais l'essentiel daal nañ am ndam rek. Waaw, 2 ba 3 baax na daal, lu ñu am rek baax na, incha Allah rabbi.
Jërëjëf, kontaan.
Jaajëf waay Mbaye, kontaan nañ.
Waa sama gars yi, mais loo leen dundee match bi?
Dund ne match bi, match bu neex rek la ñu bëgg ñun.
Foo leen jógee?
Ndigal ga.
Ndigal ga.
Waaw.
Ñaata nga bëgg gars yi door?
Man 4 bu ma moo may gënal quoi, 4. Li amoon daaw du amaat ren. Yokk cere doole ñeex.
Rafetal football, gagné, jël coupe bi indi ko fii pour la première fois. Incha Allah.